Salaam guys, j'espère que vous allez bien. Tey nag cri de cœur laa ñëwee. Li ñu war a njëkk comprendre mooy get rich quick amul fenn. Gars yi dañ leen di nax. Guys, s'il vous plaît, s'il vous plaît, bàyyi leen application yi nga xam ne dañ leen di gëmloo ni soo ñëwee ci biir application bi nga dugal sa xaalis, soo ko bàyyiwee foofu ay diir mën na ko doubler wala mu tripler ko. Li ñuy def mooy da ngay ñëw commencer benn somme bu ndaw, ñu jël xaalis boobu noonu daal di lay jox benn ne la investissement la, daal ne la li boo ko fi bàyyiwee fii ak un mois mën na doubler wala mën na tripler. Chaque jour ñu am benn genre portion wala fraction de xaalis bi nga dugal, ñu di ko dugal ci sa compte, nga jàpp ne ni que xaalis baa ngi fructifier. Li ñu lay gëmloo mooy que sa xaalis boobu noonu dañ koy jël di ko investir ci ay compagnie, comme ay compagnie de pétrole, ay compagnie d'or wala ay compagnie yoo xam ne dañuy jaay ay part. Yow nga jël jàpp sa xaalis dugal ko foofu noonu, foog ne ni que xaalis baa ngi dox, alors que application bi ci boppam dafa fake. Ñoom seen but du yow, seen but mooy yow nga indi ay nit, nga commencé di spread the word. Comme ça ngay indi ay nit, di indi ay nit, di indi ay nit. Da ngay dem ba benn instant compte bi dafay bloqué, application bi dootul dox, nga nekk ci problème, nit ñi topp la. Ñaata nit instant yi nii, waxuma sax ay bitim réew de, mais Sénégal sax ci boppam, ñaata nit instant yi nii ñooy yéeg yéeg ko wàcc ndax genre problème yi? Application yi yëpp, xam nga lan la ñuy utiliser? Pyramide de Ponzi. Pyramide de Ponzi nag yàgg na fi, te dëkk yi nii, États-Unis fii nii am na ñu bari ñoo xam ne nax nañ leen ci, Europe am na ñu bari ñoo xam ne nax nañ leen ci, Canada. Léegi nag dafa lëmbe Sénégal, paa yeeg mère yeeg tante yeeg xale yeeg ñëpp, bàyyiwuñu sax lycéens yi. S'il vous plaît, partagez leen lii ndax ñëpp yeewu si. Application yi di ay Petronpay, ay QNet, ay MMM Global et cetera, bari nañ fi, te ñooñu ñëpp même góor bi la ñuy def, moom mooy testroqué. Bari nañ, bari nañ, bari nañ, te ñoom ñëpp ay ndaxee maay lañ. Bu fekkee ne tu n'es pas trop technologie, ñoom mën nañ ñëw sa biir kër, daal di lay indil ay këyit, di la gëmloo ne la que ñoom dañuy liggéey ak benn compagnie boo xam ne ni que mën na fructifier sa xaalis. Nga jël sa xaalis dugal ko ci, parce que jàpp nga ne ni que soo ko si dugalee di nga am rentabilité. Nga toog benn diir, ñu daw ak sa xaalis. Am na si ñeneen ñoo xam ni dañ lay wax ne la dañoo am ay coopération de terrain, nga daal di ñëw, da ngay dugal benn 5000 francs wala nga dugal 10 000 francs pour que ñu téyel la benn terrain bi. Léegi nag bu ñu demee ba war a distribuer terrain yi, ñoom dinañ liggéey ak yow, ngay dugal par 5000, par 5000, par 5000. Xam nga loolu boo ko déggee da nga naan li yomb na, nga jël yow tamit li nga am yépp dugg ci. Boo si xasee dugg ba pare, ñu ne la waaw, léegi nag boo mënee nga indi yeneen cinq, parce que loolu dina ñëw, dina tax yow nga am benn discount. Nga ne ah, kon kay comme que nii lii dal na xel, xaaral ma dugal yeneen nit. Léegi nag bés bu ñuy tëj, dañuy tëj ba pare, ñooñu ñëpp ñëwaat ñëw dal ci sa kaw. Guys, faisons attention, faisons attention, parce que ñi ñuy gën a target mooy ñi nga xam ne ni que ay doom baadoola lañ comme ñun ñii. Gis nga, lii benn problème la boo xam ni dëkk yëpp ñoo ngi koy souffrir. Ka nga jàng, ka nga bañ a jàng, dinañ la jàpp, te buñ la jàppee di nga ci bëgg génn mu la. Alors guys, il faut se méfier, ñu gën a fagaru, ñu xam ne ni ko toog muy dox amul fenn. Lii du dara lu dul escroquerie, arnaque ak malhonnêteté. Gars yi dañuy dox seen kaw pour jël seeni ay weccet te seetuñu ci dara dara dara. Yow nag nga des ak ay problème de la justice parce que dugal nga ci ay nit te jaru ko woon. S'il vous plaît, nañu partager information bi ba nga xam ne suñu frères yi ak suñu sœurs yi, suñu tante yi, suñu yaay yi, suñu papa yi, képp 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 koo xam ne ni que instant bii nii yaa ngi xalaat dugg ci wala dégg nga ko, nga daw ca ba ngay ami tànk.
Y'all, I'm worried. I'm worried, man. America used to be so good, y'all. It used to be so good. Everything used to be so affordable. Nowadays, not only mortgages, not only rent. I mean, everything is not affordable. And on top of that, I've heard that Walmart will be raising their prices. Starting this summer, everything is going to go up. How are we going to be able to afford everything now when literally every single things, all the product and services are going up, but then salaries aren't going up? Like, that's the biggest issue I have with this economy. I know, I know. Don't come at me. I know that there is inflation, but still, these tariffs are literally kicking our butts, especially in 2025. You want to tell me that nowadays just one income won't be enough to live, at least decently? I'm not talking about being rich or anything. Unless you own a business, you're not going to make it. Like, not everyone is made to be an entrepreneur.
Not everyone is made to have a business. Now, what are we gonna do then? For the people that do not have a business, only rely on the businesses that we work for. For real. Well, I guess the rich are getting richer and the poor are getting poorer. This era is the era of savings. Whether it's just $1 or $2, cut all the expenses that are unnecessary in order to make it. Because if not, you're gonna be in a big hole. Period.